Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.
Ngi leen di nuyu, di leen siyaara ci bis bu màgg bi, di leen ndokkeel te di leen baalu xaq ci weeru tedd wi ñu génne di sahru Ramadan al mubarak, di ndokkeel jullit yépp, di leen siyaara, di am mbégte mu rëy ci teew ci bis bi nga xam ne mooy bis bi ñu jagleel Mbàkke Kajoor. Te ku nekk xam ne dëkk bi lu bari ci yoonu murit fii la cosaanoo, ndax yoon wi fii la tàmbulee ci Mbàkke Kajoor. Sëriñ bi nekkoon fi ak waajuram, nekk fi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo njëkk a ànd ak moom ci yoon wi. Loolu nag nekk taarix bu rëy rëy ba kii nga xam ne moom la ñu jagleel bis bi di Sëriñ Mbàkke Ibra, te mu gën a siiw ci turu Sëriñ Mbàkke Kajoor. Kooku nekkoon koo xam ne kenn la woon ci Sëriñ Touba, ndax mag ñi wax nañu ne bi ñu ko féetalee ak sëriñ bi mu nekk wayjur ci moom, ku fonkoon sëriñ bi la te teel a ràññee cërub Sëriñ Touba. Li mu koy mag mag ak li muy doon doon wayjur ci moom, teewul ku bàyyi woon xel Sëriñ Touba la, teel koo xam cër bi ko suñu borom jagleel. Mu teel ko ko nangul itam nag ci anam gu yàgg, ba sëriñ bi ràññee loolu ci moom, ba taxoon na mu jox ko cër bu kawe moom Sëriñ Touba. Ndax moom wax nañ ne moom rek la sëriñ bi moom la ñu mës a dégg mu di ko tuddee wayjur, di wax ne sama baay Ibra, taxawu njabootam géppit nag ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Mu ràññeeku ci lool nag ci jaxasoo gum jaxasoo woon ak moom ci léppam, ba tax na njabootam gépp sëriñ bi la ñu nekkaloon. Loolu nag ku ne xam na ne cër bu rëy rëy la, ndax li mu doon ci bokk gi teewul Yàlla dogal na mu teel a nangu cërub sëriñ bi, xam ko lool it, teel koo jox cër ba ca Yàlla, te booba yoon wi ak seegul fii. Kon kooku nag mbiram lu mu gën di yàgg rek lu ca bari gën di feeñ, ba loolu moo sabab bis bii tey képp koo xam ne ci sëñ Mbàkke Ibra nga bokk, te nun ñii di wax ak yéen suñu maam la, ndax mooy wayjuru suñu maam. Kon ndax suñu wayjuru jigéen kiy wayjuram sëñ Mbàkke Ibra moom moo ko jur. Kon kooku xam nañ ne am na cër bu ràññiku ci yoon wi, te itam ku teel a jox Sëriñ Touba cëram la ak li muy doon doon wayjur ci moom. Ndax Sëriñ Moustapha Mbàkke mi nga xam ne tey moo nekk xalifaam, moom noonu la taxawee moom it ci bokk gi, ndax wayjuram wu góor Sëriñ Mbàkke Ibra moo ko jur, te wayjuram wu góor ak suñu ki jur suñu wayjur wu jigéen ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kon nun ci biir Mbàkke Kajoor lañu bokk bu wér, ndax sëñ Mbàkke Ibra moomu suñu maam la, di maam yi ñu bari nag. Te yoon wi yaatu na ci lool ñoo xam ne boo waxtaanoon ak ñoom te xam fa ñu soqi ko, faw nga gis ñu am càll la gu leen jokkaleek moom. Mu doon ñoo xam ne ñii nag ci liñ leen mas a xam mooy jàng ak jàngale ak liggéey ak jaamu Yàlla, ndax loolu mooy li nga xam ne sëñ bi daana ko santaane. Ndax daf daan wax ne dee leen jàng, ndax ku ci jàng ku nekkat da nga sorek bàyyi ma yi lool ab taxawaay, ku ci jàngale it da nga am tuyaaba ju rëy, ndax jàngale alquran la daan gën a soññeeti, ndax li ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ba tax na néewaana nga gis ku bokk ci sëñ Mbàkke Ibra te fekkoo mu samp daara wala mu yëngu ci lu ko niru, ndax loolu lañ leen xàmmee ba taxawaay bu ràññiku, ndax mboolem ak njabootam bokk na ci ñoo xam ne ñii tey ku ci mel ne sëriñ Abibu Mbàkke ak sëriñ Mbàkke Soxna Aan mi nga xam ne mooy wayjuru sëñ Moustapha mi nekk xalifa bi tey, ñu koy ñaanal Yàlla mu yàggal ko fi te may ko ak wér. Ñooñu ñëpp ay jàngalekati alxuraan lañ woon, di ay jàngalekati xam-xam. Ba sëriñ Habib moomu Yàlla dogal na njaboot tamit ñi ngi fii, te ñooñu it li ñuy yëngu lépp boo leen duggee ci seen biir alxuraan rek ak xam-xam mooy seen liggéey. Ndax sëriñ Abibu bari na ñoo xam ne ci njabootu sëriñ Touba gi sax moom moo leen jàngal xam-xam, ndax Yàlla mayoon na ko loo xam ne moom itam mën naa ne cërub sëñ Touba bi feeñ na ci.
Ndax koo xam ne mën nga ne jàngal na maam, jàngal baay, jàngal ab sët. Waaw, bari na ci ñun ñi nga xam ne mas nañoo jaar ci moom it, ku ci ne da ngay mën a wax ne kat kii moo jàngal baayam, jàngal maamam. Kon loolu cër bu rëy la woon, te Yàlla defaloon ko ci tawfeex ju rëy rëy. Loolu nag tax na fii moom liñ xam ci ñoom mooy loolu, muy daaray Alxuraan ak xam-xam ak sàmm seen ngor ak seen diine. Bari na loo xam ne lu jamono soppiku soppiku wala mu yëngu, doo gis mukk ñu ànd ci melaw jamono jooju wala muy soppi seeni jikko. Loolu moom fàgguteefu mag ñi la, ci loo xam ne fàggu woon nañ ko, fàgguwaaleel ko njaboot gi. Ba tax na képp ku jaxasoo ak ñoom rek, da nga am tegtal bu rëy boo gis, boo xam ne da nga gis ay jikkoy qualité yoo xam ne nekk na ci ñoom. Loolu nag lu mag ñi ñaanoon la te doon ko sabablu ci njaboot gi. Kon loolu Yàlla na leen ci Yàlla saxal te barkeel liggéey bi, te ñu xam ne daal baraba ngi boo xam ne ñu baree bari ci yoon wi bi ñuy Sëriñ Tuuba, bari na ci ñoo xam ne ñi itam seenub liggéey fii la tàmbalee ci yoon wi. Ndax doy na rek ñu tudd ci Cheikh Adama Guèye mi nga xam ne tey njabootam a ngi fii, ñoom itam ñu ànd ci bis bii, ndax Cheikh Adama Guèye bokk na ci ñi fi njëkk a nekk ak sëriñ bi, ba wax nañ ne fi la wàcceb liggéey. Loolu kon cër bu rëy rëy la, ñoom it ñu am fi cër bu toll noonu, te teewul ñu jox waa kër Sëriñ Mbàkke Ibra cër bi ñu yellool, ñu ànd kook ñoom. Ndax kenn ku nekk la la boole ci sëriñ bi, sañ nga koo jàpp, sañ nga koo téye, waaye nga ormaal képp koo xam ne kii bokk na ak moom ak bokk ba noppi am cër ci Sëriñ Tuubaa. Waa Cheikh Ibrahima Fall naka noonu, ku ne gis na waa këram it liggéey bi ñu fiy def ak cër bi fi Cheikh Ibrahima ñu di ko dundal. Ñoom it loolu mooy li leen fi indi, mooy li leen fi bàyyi. Ndax kenn ku nekk la la boole ci sëriñ bi, doo ko foyee, doo ko caaxaane. Ndax sëriñ bi lu mu def fi barab lu nekk, di cër bu mu fa sotti bu nekk, dama koy wax ne àpp na ko ba ci sët bi mujj judd. Képp ku fa ñëw fekk nga cër ba nekk fa, te du fa toxoo, du fa jóg. Loo fa jaar ci ni ko mag ñi doon wute, la nga cay sa wàll da nga ci jot. Ndax moom lu mu def fi barab lu nekk, loola du toxu, loola du soppi ko. Kon nag Yàlla nañu ci Yàlla dimbali ba lépp loo xam ne bàyyi na ko fii, ñu mën koo jariñoo te bañ cee yàqal mag ñi dara. Ndax damay wax ne kat mag ñi fépp fu ñu liggéey seenub liggéey ba àggal, boo ñëwee di ndaw, boo ca mënta yokk dara it, war nga ko mën a bàyyi fa mu newoon, te fexe nag ba bu ko pënd upp, bu mu puseer. Loolu rek moo ci suñu taxawaay. Buñ ca mënta yokk dara it, nañ ko bàyyi fa mu newoon te fexe ba mu bañ a fagg, bañ a tilim. Kon daal ñi ngi ñaan Yàlla mboolem ku bokk ci askan wi, la mag ñi daan liggéey te di ko yaakaar ci sëriñ bi ba mu sédd leenub cër ci boppam ci anam yu bari, loolee muy gën di yokk te bañ a tee wàññiku. Kon nag loolu sasu rëy la, ndax am na foo xam ne fu ñu fa askanale, war ngaa xam ne am nga responsabilité bu rëy ci boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Nga fexe nag ba lu ngelawul jamono upp upp, nga fexe ba bañ la caa yóbbaale ci lu bari. Ndax la maam ñee daan dunde, ku ko xamul it war koo gëstu. Te jamono ji liy soppee ak liy wëlbati nit ñi dafa bari, waaye li am solo rek mooy góorgóorlu ci nangoo liggéey. Ndax sëñ bi bu mu waxee ne dee leen jàng tey jàngale, daf caa teg ne dee leen liggéey. Ndax nee na liggéey day tax nga mënal sa bopp. Ndax nee na ku mënal sa bopp kenn du la sañal. Mu ne boo liggéeyut nag, bu yàggee am ku la sañal, ku la mënal, te bu la mënalee mën na laa sañal, te bu la sañalee mën na laa jaarloo foo wërta jaar. Kon nit ki dafay nangoo liggéey ngir mën a sàmm ngorom ak diineem. Mu ne it dee leen jaamu Yàlla, ndax kuy jaamu Yàlla day tax nga rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna. Kon nga gis ne moom yombalul woon aljanna ni ko yenn murid yi di yombale. Maanaa dafa wax ne day tax rafet njort rek jaamu Yàlla gi, waaye néew la boo ko defee wala boo ko defut da nga dem àjjana. Comme ni ko yenn murid yi waxee naan du ma dugg saxaar di yenu sama bagage, loolu sëriñ bi waxu ko fenn. Waaw, dafa wax ne dee leen jaamu Yàlla ndax ngeen day tax a rafet njort ci sa kërug ëllëg muy aljanna, ndax loolu Yàlla rek ko xam, moo ko jagoo, moo xam ku fay dugg ak ku fa du dugg. Waaye nag nee na jaamu Yàlla gi moom day tax nga rafet njort. Kon Yàlla nañ ci Yàlla saxal te dimbale ñu ci. Kon daal ñi ngi leen di baalu àq, di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayr, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Mën nga abonné ci Khidma TV, da ngay bës abonné, après nga bës cloche de notification bi ngir xibaar bu ñu mën a dugal nga mën ci jot ci nu mu gën a gaawee. Khidma TV, la chaîne d'actualité autrement.